لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillahi rahmaani rahim. Lii mooy xaaju juróom benneel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu diggante ak Yàlla, taq-taq xol rekk a fi dox, dara warulu ko lu dul ay bàkkaar, te dara gënta gaaw salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seetal ko wecc ba leeru suñ boroom mën cee tàbbi, mën a tàbbi ci suñuy xol ba fees ko dell. Ñu sopp Yàlla ak Mustafa sallallahu taala wa sallam. Ku ñuy bëgg, ñu bëgg ko ngir ñoom, maanaam di sopp ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sopp ngir Yàlla. Ku ñuy mere, ñu mere ko ngir Yàlla, mere ko ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu lépp, gënal ñu ñépp, ngir sunu gëm mën a mat sëkk. Ngir ñoom, muy sun Borom subhanahu wa taala ak Mustafa yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam, mën a tàbbi sunuy xol, ñu sopp leen, fokk ñu setal sunuy xol bam set wecc, ndax ñoom mënuñu cee bokk ak, mënuñu cee dëkk ak ay taq-taq. Te loolu dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fi xadiisi sayidina Umar ibn alxataabi radiyallahu anhu: anta ahabu ilayya ya rasulallah min kulli cheyin illa nafsi allati bayna janbayya. Fa qaala lahu alayhi salaatu wassalaam: laa takunu muminan xatta akuna ahaba ilayka min nafsik. Fa qaala Umar radiyallahu anhu: walladi anzala alayka alkitaaba la anta ahabu ilayya min nafsi allati bayna janbayya. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al'aan ya Umar tamma imaanuk. Seydina Umar radiyallahu anhu dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ma gënal lu ne ba mu des sama bakkan bi wala sama jëmm ji. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: doo gëm Yàlla mukk dëggi dëggi gëm fii yëg gënaluma la sa bopp. Seydina Umar ne ko: waat naa ci ki wàcce Alxuraan ci yow, muy suñu Borom subhanahu wa taala, ne yaa ma gënal sama bopp. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Umar, sa ngëm mi ngi door a mat tey jii. An Anasin radiyallahu anhu annahu qaal: qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmain. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngëmu kenn ci yéen jullit yi du mat mukk fii ak gënaluma ko boppam ak alalam ak doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi. Wa qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: mata akunu muminan, wa fi lafdin axar muminan saadiqan? Qaal: ida ahbabta Allaha. Fa qila: wa mata uhibbu Allaha? Qaala: ida ahbabta rasulahu. Fa qila: wa mata uhibbu rasulahu? Qaala: ida ittabacta tariqatahu wastacmalta sunnatahu wa ahbabta bixubbihi wa abgadta bibugdihi wa waalayta biwilaayatihi wa aadayta bicadaawatihi. Wa yatafaawatu nnaasu fi liimaani ala qadri tafaawutihim fi mahabbati, wa yatafaawatuun Fi lkufri ala qadri tafaawutihim fi bu'di. Dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kañ lay nekk ku gëm Yàlla dëgg-dëgg? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: boo soppee Yàlla. Mu ne ko: kañ lay sopp Yàlla? Sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: boo soppee yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam, muy moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: kañ lay sopp yónnenteem bi sallallahu alayhi wa sallam? Sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: boo jaaree ci yoon wi mu tëral, di jëfe sunnaam, bëgg ku ko bëgg baa ku mu bëgg, mere ku ko bañ baa ku mu mere, di attewoo ci moom, noonoo ku mu noonool. Sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne nit ñi ñi ngi rawante ci gëm Yàlla kem ni ñuy rawantee ci sopp ma, ñi ngi rawantee ci kéefër kem ni ñuy rawantee ci bañ ma. Aljazuli moo tax mu wax ne: alaa laa imaana liman laa mahabbata lahu. Ndax ku sopput sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne gëm nga Yàlla? Déedéet. Te boo ko soppee moom sallallahu taala alayhi wa sallam, sallallahu taala alayhi wa sallam, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def da koy déggal boppam, du xaar kenn di ko ko jottali mu di ko door a yëg. Qila li rasulillahi sallallahu taala wa sallam: araayta salaata almusallina alayka mimman gaaba anka wa man yaati bacdaka, ma xaaluhuma indak? Qaal: asmacu salaata ahli mahabbati wa acrifuhum, wa tucradu calaya salaatu gayrihim cardan. Dafa am ku laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax danga gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy julli ci yow te nekkuñu fi di def, ak ñii ñëw sa gannaaw, maanaam boo faatoo, nu ñu demee ak yow? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ñi ma sopp moom maay déggal sama bopp seeni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñoom nag dinañ ma wan seen yos. Mbokk mi, ngir nga mën a sopp Yàlla dëgg akub yonenteem sallallahu taala wa sallam, fokk sa xol set, leer nañ, te dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaaqi alqawmi wassaraira. Nee na gaa yu baax yépp dëppoo nañu ci ne salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam day leeral jaam bi koy def biir ak bitti. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: man akthara salaata alayya nawwara allahu qalbahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla day leeral xolam, te ku sab xol leer, sopp Yàlla akub yonenteem sallallahu taala wa sallam man caa tabbi.